Koura, foofu la ñu tàmbali waxtaan muy lu soxal dialogue bi nga xam tey jii lañ ko fas yéenee door foofee ca Diamniadio ak le président Macky Sall. Ñu gis ne une partie de la société civile namuñu duñ ci du tàbbi ci waxtaan boobu. Concertation moom fas yéene nañu ko amal pour 2 jours, lundi ak mardi. Waaye itam ñu gis ci 19 candidats yi, 16 ñoom ñoo nangu dem ci waxtaan boobu, 16 te ànduñu ci waxtaan boobu.
Loolu moom dëgg te que boo xoolee dialogue bi dafa am forme ak fond. Boo xoolee ci forme bi, mënoo invité ay nit ba pare ne leen bu ngeen soxlaa seen invitation, dem leen bërëb sàng ngeen jëli seen carnet d'invitation yi. Loolu mooy premièrement, mooy bu leen ñëw. Chaque parti politique am na permanence, am na foo xam ne ni boo ko yónnee woon benn courrier, ñoom mën nañ see jot. Suñ dul ñëw sax, ñu tontu lu ñu façon officielle ne leen duñ ñëw wala duñ nang. Maintenant nag, su nekkee ci mbedd mi nga wax ne invité naa diw tamit, ñëw ci mbedd mi lañ lay tontoo ne la man kat du ma mën a ñëw, parce que mënoo jël ne ku mel ni muy Khalifa, muy Déthié wala muy ku mu mënti doon ne la demal ba demal jëli sa carton d'invitation soo bëggee bokk ci dialogue bi. Boobu tamit day compliqué. Nga ñëw ci fond bi, Conseil constitutionnel waxoon na ne ñu xool jéem a tànn date par les meilleurs délais. Meilleurs délais te boo xoolee dialogue bi yëpp, ñaari point laa ko jàpp: mooy après le deux nu muy demee, ndax président bu fi nekk mooy toog mbala day dem élection yi, ndax dañ koy jaxasewaat carte gi, baatarawaat ko, ku ne ñu séddalewaat ko, ñëpp bokkaat. Ñaar yooyu donc mooy dialogue bi, amul leneen tourner autour boobu. Maintenant nag, les 16 yi yoo xam ne ñu ne duñ dem, ñoom mënuñoo cautionner loo xam ne nii kat dans l'avenir da leen dans l'avenir dañ ciy bëgg bokk. C'est-à-dire bu ñu demoon tey ñu ne élection yi kat dañ koy defaat, ñoom ñu bokk ci parmi d'entre eux, parrainage yi jotaat ñu kenn jàllul, ñoom ñoo légaliser lépp loo xam ne dañu ko lépp, ñoom ñoo légaliser luñ décider ci dialogue bi. Maintenant nag, ñoom mën nañoo wax ne duñ dem, loolu d'accord nañ ko. Boo xoolee dialogue bi paase tamit, Sénégal dafa am ñoo xam ne ni bii paase am na ñoo xam ne demoon nañ, am na ñoo xam ne demuñu woon, am nañu société civile boo xam ne demoon na, am na société civile boo xam ne demutoon. Ñu naan ñii ñoo ñu dem fee ànduñu ak peuple bi, ñu dem fii ñoo ànd ak peuple bi. Boo xoolee bii tamit, am na si ñoo xam ne tamit ñu waxoon ne ànduñu ak peuple bi, ñooy dialogué waat fii, ñoo bañ ne duñ dem, ñoo xaw ma ne ànd nañu peuple dem dem. Sénégal noonu la bindoo. Maintenant nag, mënuma di xuloo nit ba pare ne duñ toog waxtaan. Waxtaan moom ala kulli àlli war fa war a am. Maintenant nag, su nekkee da ngay waxtaan waxtaan boo xam ne amoo garantie nécessaire que lu ngeen waxtaanee da ngeen ko jëfee, vaut mieux nga bañ a bokk ci waxtaan. Problème bi foofu lañ toll. Bu njëkk auparavant waxoon nañ ne parrainage moo am problème, nañ waxtaanee parrainage, mais parrainage duñ ko waxtaanee moo def de telle sorte que beaucoup de candidats jàlluñ. Kon nag ça veut dire que ne parrainage duñ ko waxtaanee baaxul. Ensuite, ci biir waxtaan bu mujj bi waxoon nañ ne dañuy def bulletin unique. Kon bu ñu amoon bulletin unique, bu ñu amoon 20 candidats, 9 candidats, te loolu amul benn problème, benn bulletin la, koo faral nga dem coché ko, mu dem élection, mu dem. Bulletin unique du amu bu dugaluñ ko ci dugal accord la woon, mais accord nekkul accord boo xam ne ñëpp ko dañoo waxoon dañ koy seet, dinañ créer benn commission boo xam ne dem saytu ko, ba léegi saytuwuñ ko. Boo xoolee à la veille de chaque élection, dañuy wax dañuy dialoguer, mais dialogue ba kañ? Il faut ñu dialogue, trouver benn kii, trouver benn consensus boo xam ne national. Consensus nag nekkul l'unanimité, ñii dañuy d'accord, ñu dañ bañ, ñu xool fu ñu d'accord ñu tënk ko. Mënuma concevoir code 15 consensuel Kéba Mbaye 93 ba nga bu ñëwee 93 ba moom moo dem ba 2000 bu Abdoulaye Wade gagné. Ñëw ba léegi mënuñu am benn fichier électoral bu baax. Chaque année ñu ne révision fichier nañ, article nangam nañ ko xool, article nangam nañ ko xoolal. À un moment donné duñ toog ne basta, toog xool. Invité ñoo xam ne nii maîtriser nañ, pas ñoo xam ne nii tey à chaque fois lu xew la ñuy invité, te boo xoolee ñoom seen lu ñuy liggéey mooy juraat yeneen coow. Balaay caag am na si ñoo xam Sénégal ay plein de compétences, am na domaine boo jël. Am na ay ndaanaan yoo xam ne ñu ngi ci biir domaine yooyu. Maintenant nag ñooñu bu ñu leen tànnoon tey, boole si ay juristes, boole si ay magistrats, boole si quel koo xam ne nii personne neutre boo xam ne ni mu ñëw diriger travaux, ñu def benn fichier électoral boo benn code électoral boo xam ne baax na. Fichier bi auparavant, dialogue bu njëkk ba, ñun à notre niveau waxoon nañ ne mënoo dialogue te maîtriser woo yow technique de parrainage nu ñu koy defee. Xanaa application sax boo ko defoon tey, da nga dajale presse, dajale loolu, ne leen kat application nii lay defee. Ñu jël ay échantillons, ñëpp ko devant tout le monde. Mais da ngay ñëw ñu dugal sa dossier, war ne kat ah ca la yow sa lii baaxut, lii doublon interne, lii doublon externe, génnee defal la PV, jox la nga dem. Loolu tamit war nañ ko mën a xoolaat. Maintenant am na si ñoo xam ne ñu ngi naan demuñ dialogue, ñoom ils ont intérêt dem si dialogue ba. Am na si ñoo xam ne tamit ala kulli ali lépp fu mënta xew dañuy dialogue, ñoom tamit dialogue lañ mën, dialogue bu teel a tijji. Maintenant conclusion yi mooy ndax après le 2, wax naa fii ne bu dialogue amee le 2 élection mën fii, le 2 élection mën tout a nekk. Mais li problème après le 2, ndax président mooy toog di diriger Sénégal mbala dañuy Keneen mooy ñëw diriger ko, organiser élection yi. Problème bi, ñaari problème yooyu mooy dialogue bi tey ak suba, ak duñ tourner autour du pot amul yoon yëpp, ñaar yooyu la rek. Après le deux, président bu fi nekk lan lay def? Élection yii di ñëw, ndax dañ koy reprendre à zéro wala dañu commencer processus bi? Ñaar yooyu la.
Xaar aussi, xaarandi ñu jàpp date bi nga xam moom la élection yi fa seen am.
Waaw, date bi pour ñu jàpp ko, il faut mu am lu mun ak président junj na ko moom. Bu la waxee benn wax bu yow bu bàyyi leen ci xel, ragal naa ne balaa ñoo jàpp date, dañ defar loi d'amnistie dugal ko balaa ñoo jàpp date. Te date bi boo koy jàpp, puisque calendrier bi yàqu na ba pare, moom lu ñuy def mooy constater calendrier moom bari na. Élection yii passé, le 25 bii la jeexoon. Conseil constitutionnel boo waxoon ba muy wax ne la date est retenue, mooy date yi la ba démb la woon. Fu mu nii date ba jeex na, élection yi jeex na. Maintenant date bi président moo koy jàpp. Bu koy jàpp nag, moom na xool nu mu koy mën a doxalee. Maintenant su nekkee dafa ko jàpp élection pour ñeneen ñoo xam ne bokkoon na, am ñoo xam ne décision de justice ngal na dal na seen kaw, ñu bu nekkee ne, comment dirais, bu nekkee da leen bëgg a gracier nit ki, boo ko gracier, pour mu binduwaat ci inscription yi, foog luñ ko tëj peine bi mu tëdd ko ba pare, mu doog a mën a bindu ci fichier électoral. Mais bu peine bi jeexagul, kon ça veut dire que ne mënagut a bokk ci fichier électoral bi. Benn dong moo mën a am, mooy ñu defar, créer benn loi d'amnistie boo xam ne ni ñëpp dañ koy defar, ñu def ñu fàtte lépp ba xol yi métti na nag, ñi yàqool nañ ci, ñi seen ñi ci génn nañ seen bakkan ngi seen gi, métti na trop. Mais il faut ñu am dépassement, am ci loo xam ne war nañ ko mën a bàyyi pour le bien-être des Sénégalais. Maintenant nag defar ay gaz de telle sorte que dans l'avenir lu fi xew nii ci 2012 ba tey bu mu fi amati.
Le bien-être des Sénégalais ou le bien-être des politiques?
Non, pas pour le bien-être des Sénégalais, parce que bu mars amee tey, politique yi duñu am problème de, ñun Sénégalais ñooy am problème.
Est-ce que la loi d'amnistie ne profite pas aux politiques exactement?
Déggoo ma ne la il faut ñu bës xol yi. Bu ñuy bës xol yi xëy, ça veut dire que ne am nga métti xol boo xam ne nii mooy loolu. Il faut ñu bës xol yi, defar ko. Sénégal, boo xoolee pays Afrique yi yëpp, ñu ñoon seen référence. Bu ñu demee ba xam ne yeneen pays yoo xam ne ñooy doon seen référence, bu ñu demee ba xam ne Guinée-Bissau kay mooy ñëw fii day régler seen problème, boobaa nag y a problème. Fu mu ne nii, lu ñuy wax crise institutionnelle mu ngi doog a am, crise bi mu ngi doog a commencer. Maintenant nag, pour mu dañ, il faut que kenn ku ne bàyyi dara. Métti na nag nga yàqule mbaa sa mbakk wala sa frère wala kay génn àdduna. Boo xoolee ñu am yàqule yëpp, ay mbokk lay sénégalais.
Sànq Cheikh ci nasaraan, kon mën nañu am yaakaar ci sortie ci bu ñu génnee ci dialogue boobu, ñu am bien sûr ñu génn ci crise bi nga wax ni ci la ñuy nekk jamono ji.
Ci su nekkee ne ñu fa nekkoon, ñu fa nekk teewal askan, wax nañ fa kàddu yoo xam ne nii tey sénégalais yi mën nañ ko, war nañ ko mën a jàpp. Waaye bu ñu fa nekkee tamit jox ñeneen ñu parole, ñu naan ko président loo fi def ak ñun, on n'a pas besoin de président lu mu fi def, on a besoin de président mën nañu kat élection yi, date bi jàpp nañ ko jour temps, campagne bi temps lay commencer, ndax dañuy reprendre processus mbala déet, mbala déet. À chaque fois damay xool fu mu ne nii, boo xoolee bu ñu ko tënkee dialogue bi, da ngay dégg ñu ne la bu ñu paree danañ def, danañ wax conseil constitutionnel, danañ ko yóbbaat conseil constitutionnel, ñu xool ndax lii mën na nekk mbala mënta ne. Mais nag dama jàpp ne élection, liste conseil constitutionnel ba jeex na démb ci élection ba. Boo déggaatee élection, dama ragal nañu danañ reprendre processus électoral. Te bu ñu ko reprendre, am na si ñoo xam ne ñu ngi ci. Te ensuite boo xoolee parmi les candidats, am na si ñoo xam ne ils n'ont pas besoin de pare, matal nañu pare. Ku mel ni Khalifa Sall matal na, ku mel ni ñoom Karim Wade matal na, ku mel ni Ousmane Sonko waa Pastef matal nañ parrainage, ndax am nañ ay député yoo xam ne mën leen kii de parrainage. Problème bi du foofu, problème bi dafa certains candidats yoo xam ne ñu ngi ci biir parmi les 16 ñoo xam ne ni amuñ loolu. Te bu ñu demee parrainage la ñuy jàllaat, soit ñu def parrainage citoyen, parrainage. Loolu moom, loolu tamit dana, ça devient tellement compliqué.
D'accord. Wax.